Mënees na koo neexal.
Noppi sax, noppi sax.
Moo jaaxal wax.
Noppi sax.
Khalil, Khalil, xoolal ma sa téléphone ba xam direct bee ngi dem.
Teg noppi di ko déglu mu signifier lu bari. Noppi dafa am signification. Le silence est d'or.
Demul de. Ayca Boy Dakar, Dakar Ndiaye Jal Diop Sangom Mar. Fi mu toll nii nag, yaakaar naa ne ñu bare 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 ñi la namoon ñëpp ñu ngi waaj a gis xale bi nag. Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Tey face to face nga fi ñëw, lan moo waral kàddu gi ak lan nga war a mën a wax ñi nga xamante ne ay supporters Boy Dakar lañ, surtout di la xaar?
Waaw, bisimilah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, tey moom signature moo ñu fi indi. Waaw, di ñaan tamit Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, te tamit lépp loo xamante ne moom la ñuy sabablu rek, Yàlla jàppale ñu si. Waaw, ba bu ñu juum si benn kàddu. Waaw, di sant tamit suñu papa Père Jaxate bu baax a baax ak ñëpp ñu ma àndal. Waaw, aw ma seen fay. Maa ngi sant tamit waa ñaar tali bu baax a baax a baax a baax ak sama waa écurie.
Père Jaxate, léegi dama dégg mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne kaddu kilifa la, ne xale yi nga xamante ne dama leen a yor, dama leen a tere lii di saaga ak waat. Mu mel ni loolu xale yi léegi fi mu toll nii ñu baree bari ñu ngi koy jël ci làmb, mais bokkul ci sport. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu dañ ciy kontaan rek, parce que tey jii nii damaa sant Yàlla bu ma amee Père Jaxate, bu mu nekkee sama wet di ma encadré. Parce que soo seetloo sama signature yëpp, su ma débordé benn dootul ñaar. Waaw, kenn musuma gis si loo xamante lu ñàkk fayda la wala ñàkk fulla. Mais dañ koy sant di ko gërëm, moom amuñu fayam. Waaw.
Sa combat bi passé dafa am nu mu demee woon. Yaakaar naa nga ameel Grand Dakar gépp, yaakaar naa ak tund boobu. Lo bor boo leen war a mën a fay. Est-ce que bor bi dina yomb nga fayee ko ci adversaire bi?
Incha Allahu rabbi, dinaa fay bor ba wis leen.
Combat bi.
Incha Allahu rabbi. Soo gisee nu mu ñëwee tey sax, nga xam ne beneen Boy Dakar moo ñëw.
Noo ñëwee?
Beneen Boy Dakar moo ñëw. Fulla, fayda, jom. Xool fu may teg sama bët bu baax, xool fu may teg sama tànk aussi. Waaw.
Combat bi ni nga ko taxawalee, ni nga ko jëlee, gaawul ci yow, bettu la?
Dafa fekk ne maa ngi si entraînement. Loolu rek la moo tax ma jël ko. Maa ngi entraîné, maa ngi contact, maa ngi def lépp loo xamante ne mbër bu am combat mu ngi koy def si la ma fekk. Waaw, maa ngi siy sant ñëpp nag, waa écurie bi. Chaque jour ñu ngi may encouragé, di ma bégee, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Ak ñu ma jàppale yëpp, maa leen di bégee quoi. Waaw.
Adversaire bi, loo xam ci moom?
Lu ma xam si moom bëri na, te incha Allahu rabbi, arbitre sifflé, dinaa ko attaqué, dinaa ko cogné, dinaa ko daan.
Lan nga xam ci moom, lan?
Incha Allah. Li ma xam si moom bëri na.
Bëreem.
Bëri na.
Xeexam, sañ-sañam ci digg géew.
Munul xeex.
Dégâts yi nga xam ne
munul xeex, munul bëre. Maa ko dàq lépp, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Yaa ko dàq bëre?
Maa ko dàq lépp.
Yaa ko dàq xeex?
Waaw.
Say wax la de ba mu ñëw. Nooy yaa nga yóbbu sama micro bi. Tey Boy Dakar. Ndeysaan, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, yaakaar naa ne ñu ngi fii en direct sur la 2STV. Li ñu fi waral nag mooy face to face bi nga xamante ne Gaston Production moo ñu fi woo. Yaakaar naa ni Bombardier, le B52 de Mbour, borom double roi des arènes yi, tey moom moo war a def signature digganteem ak Jackson. Ko xam Jackson nag xam ni mooy birimam ba ca benn baat bi. Moom nag bu waxee ren balaa waxati déwén. Waaye force de défense et de sécurité bi ñëw nañu pour rassurer li nga xamante ne mooy sécurité xale yi. Waaw, muy wane ni rek ñoom foo dem da nga leen fay fekk, muy arène nationale, muy 2STV, muy fu ne. Bii passé dóor nañ ma liif sax, ñett liif dóor nañ ma ko. Dóor nañ ma ñett liif, waaye baal naa leen ñett liif yi. Des fois xam nga seen yaram day tàng bu supporter yi ñëwee yu mel noonu, mais du mën a ñàkk. Waaye en tout cas daal, lu mën a xew mooy combat am na tey fële ca arène nationale, mbokk yi, diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Petit Lo am na ndam ci kaw Siteu bu anti. Mu wane ni doomu roi des arènes bi mu ngi def ay jéego ci làmb jëm ci kaw. Ndax tey combat bi gën a gaaw ci année bi, ci saison bi, yaakaar naa ni meilleur combat bi gën a gaaw, Petit Lo lañ ko nar a jox. Ndax combat bi gaaw na, baat la ak tontu. Waaw, loolu moom xam naa ne. Mais Khalil, Petit Lo ak Siteu bu anti, combat bi ñaata seconde la? 8 secondes. Mais gars yi nee naa combat bi mooy combat bi gën a gaaw ci année bi. Ah waaw, combat bi gën a gaaw ci saison bi mu ngi noonu. Kon Petit Lo fi mu toll nii, pour ku battre record Petit Lo, il faut que nga daan 7 secondes wala 4 secondes, te loolu xam naa ne du gaaw. Siteu bu anti nag xale la, moom il n'a pas démérité, moom xale la, na góorgóorlu waat, xam ni tamit aussi làmb daf cee bokk.
Am na ci cër, am na ci taxawaay, na góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Waaye mbokk yi, tey lu ngeen mën a xam mooy mbër yi ndaw yi ñu ngi dugg si. Gis naa léegi Booy Jaxaaw dugg na ci ñi ma fekkee, ndax xam nga des fois gars yi moom wax dafa xaw a me. Booy Jaxaaw dugg si na ci ñi ma fekkee, Booy Dakar dugg si na, ñaari booy yi dugg si nañ. Mais Badou, ak kan moo duggaat? Kan ak kan moo dugg? Kan ak kan a dugg?
Sonkotin moo dugg.
Sonkotin.
Waaw.
Mooy adversaire u
Yaaw Jal.
Ak kan?
Waaw, ak Garo Gar.
Garo Gar, waaw.
Waaw.
Garo Gar dugg na.
Ah, kon waaw, ak kii nii nu mu tudd waay? Ah waay. Ah waaw, mbaru parcelle bi.
Mbëru parcelle.
Waaw.
Talfa.
Ah non, non, du Talfa de. Waay. Waaw, Say Jàmbaar. Waaw, Say Jàmbaar tamit dugg na.
Moom xanaa daa jóge arène nationale.
Waaw, daa jóge arène nationale la ñëw fii. Waaw, moom tamit dugg na. Waaw. Waaw, fii la summeeku.
Magam am na ndam lu rëy.
Waaw, am na ndam lu rëy. 8 secondes la dégg na.
8 secondes.
Ah mais gaaw na de.
Siteu bu Anti na tey làmb daf ko won boppam. Waaw, tey dafa ñëw indi jëfi xale. Làmb wane boppam, waaye jaarale ko ci Petit Lo mi nga xamante ni nag doomu roi des arènes.
Waaw.
Ndax ñu bari tey combat bi dañ doon wax ni Petit Lo su daanoo rek moo daan boppam.
Ndax defe naa ni tamit même Siteu bu Anti depuis retour am buy wax nii nii da ngay xam ne carrément kii doole lay waxee. Te kii ni muy waxee nii bis bu ko bëree rek, su boobaa mën na am défaite boo xamante ni foog mu ñibbi pour mun a xam ne carrément daanoo.
Ndeysaan, loolu am na solo. Waaye ba tey dafay wane ni am na ñuy ñëw di dugg si fii. Mu mel ne làmb ji tey dina neex diggante Petit Lo, Siteu bu Anti, ñoom ñaar. Loolu moo jot a xew. Waaye mbokk yi, ñu ngi fii ci 2STV. Am na booy yi ñëw ndànk-ndànk. Waaw, police yi moom fi mu toll nii dañuy commencé dàqee. Xale. Tey làmb. Tey làmb. Làmb a ngi nii. Ay ca mbokk yi. Waaw, waaw, supporter yi bi yoon daa mel ni supporter yi ngi ñëw benn benn. Waaye bu ful bi commencé ñëw rek, yaakaar naa ne ñoom supporter yi ñu ci baree bare dinañ mën a régler.
Waaw.
Mooy li ma wax rek. Supporter yi moom, pour ñu dugg ci mbir yi, ci ñoom lay dépendre.
Waaw.
Mooy bu ñu wanee yar, ñu leen di bàyyi ñuy dugg.
Waaw.
Bu ñu wanee yar diku nag, moom dinañ bëgg a dugg fii mu tëleen.
Waaw, mais tamit ak tamit lu jot a xew.
Waaw, kon yar moom am na solo. Yaru du la, moo tax Youssou Ndour lu mu way dëgg la. Nee na yaru du la wàññil dara.
Billaay.
Xeexee yaru naa, moom sax nangu ne daa yaru, te Youssou Ndour xam nga ni mag mu yaru la. Musoo koo dégg ci détail.
Waaw.
Musoo koo dégg ci tontu. Loolu mag mu yaroo koy def. Moo tax xale yi, sport bi ñuy def, mbër yi dañoo war a yaru. Surtout jàngal xale yi yaru. Des fois da ngay dem ay programme, xam nga ne barki démb, signature open press Petit Lo, li ma xale bi def metti na ma, waaye munoo ci dara.
Non, mënoo si dara ndax instant
Ndax yaa ngi lancé direct, yaa ngi toog, boo xeexoon yàq Mu ñëw.
Boo xeexoon.